Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, démb ci 3 avril bi def na discours am bu njëkk à la nation, janoo ko sénégalais yi. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci défi yi nga xamante ni ñoom ñu leen di xaar ci biir réew mi, gannaaw nag fal bi nga xamante ni askanu Sénégal fal nañ ko ci boppu réew mi. Moom nag mu àddu sax wax ci situation bi nga xamante ni jamono bi ndawu Sénégal ñu ngi koy jànkonteel, am ay mbébét yu bëri bëri, bëgg tekki ci réew mi, waaye itam jaarale ko itam ci ay ponk yu bëree bëri, lu mel ni nag wàllum njàng mi, lu mel ni itam wàllum formation bi. Yooyu yëpp nag itam kii di président Bassirou Diomaye Faye jël ko daal ne lii kat dinaa ko def li nga xamante ni moom moo di sama xeex, waaye itam def ci ay matukaay yu mat sëkk ngir réew mi mën cee gis boppam. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax itam ci li nga xamante ni rek moom moo di politique publique yi, àddu itam ci li nga xamante ni rek moom moo di secteur privé bi. Moom président Bassirou Diomaye Faye dem sax ba wax ak ñi nga xamante ni daanaka ñu ngi ci biir réew mi ci seen moomeel nag jaarul yoon, waral sax mu ne jamono bi daal képp koo xamante ni nemmee ko ni que am na ñu nekk ci yéen ci réew mi te seen nag alal bi ñu am jaarul yoon, na nga ko dénoncé. Mu mel ni sax daanaka daal moom président Bassirou Diomaye Faye créé daal métier bu bees muy waanam lanceur d'alerte. Ñoom nag jamono bi sénégalais ku nekk ñoom taxaw na te mu daal fas yéene àddu ci li nga xamante ni rek moom la président Bassirou Diomaye Faye wax ci ay nit yi nga xamante ni am nañu ay entreprise ci réew mi, waaye nag nekkuñu ñoo nga xamante ni dañuy fay lempo caaxaan faaxee. Jamono bi nag président Bassirou Diomaye Faye daal li mu xam ne rek moo di képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi te di liggéey, war nga mën a fay lempo, waaye sax yaa ngi am alal boo xamante ni leerul ci bëtu askan wi, da ngay taxaw daal di koy wax fan nga ko jëlee ak itam aca nan nga ko amee. Mu nekk nag mbir moo xamante ni sénégalais yi gannaaw discours ba ñu bëree bëri daal di koy rafetlu. Bassirou Diomaye Faye itam daal di àddu ci yeneen ponk yu mel ni dund gu seer bi. Moom nag nee na loolee sax fan yii di ñëw dinaa ko def li nga xamante ni moom moo di sama mbébét bu njëkk, ndax nag gis naa sénégalais yi ni ñu sonnee dund gu seer gi daal. Jamono bi dinañ def suñu ay matukaay yu mat sëkk ba daal képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi di joxe dépense, di génne teeb ak diwlin, daal dinaa fexe ba loolee daal di yomb ci yow. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye daal jamono bi mel ni koo xam daal dafa bëgg fomp li nga xamante ni moom moo di rangoñu sénégalais yi ci ay jafe-jafe yu bëree bëri yu mel ni dund gu seer gi, waaye itam ak yeneen ponk yoo xamante ni daal jàpp na ne bu ko saafara Sénégal yenn naqar yi ak yeneen itam métti yi dina xaw a wàññi ko bu baax a baax. Ba tey rek ci kàddu bi nga xamante ni yëkkati na ko moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye, li mu xam ne rek moo di man daal comme que léegi falu naa nekk njiitim réew, damay daal di démissionné rek ci sama poste secrétaire général bu parti Pastef. Loolu nag li ma ci dimbali moo di pour daal ma fexe ba képp koo xamante ni daal yor nga parti politique ci biir réew mi ñu mën leen dajale, waaye itam xam ni daal léegi sama yoon nekkatul ci politique, leen daal moo ma yor mooy fexe ba daal di jàkkaarloo Sénégal yi liggéey, waaye itam bépp jafe-jafe boo xamante ni daal mu ngi ci biir réew mi ñu taxaw ci témb. Moom mii sax nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye àdduna itam ci parti politique yi bëri yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réewum Sénégal. Yooyu yëpp nag nekk ay waxtaan yoo xamante ni nar na koo lancé diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci langue politique bi ngir xool ana naka lañ war a organiser waatee langue politique bi ba parti politique yu bëree bëri yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi ñu mën leen a wàññi, waaye itam doxalin réew mi daal lépp jaar yoon. Ba tey itam ci wàllum justice, moom président Bassirou Diomaye Faye daal na ci àddu ne nag dinaa fexe ba Sénégal am justice bu jaar yoon. Loole nag ni mu koy awalee moo di daal di convoqué ñii di juge yi, avocat yi, waaye itam greffier yi ak itam képp koo xamante ne daal yaa ngi nekk ci secteur bii di wàllum justice, ñu woo toog waxtaan, waaye itam xool daal ban dogal la ñuy jël ak itam yan matukaay la ñu war a jël ba justice Sénégal mën a gisaat boppam. Moom daal président Bassirou Diomaye Faye daal jamono bii liggéey la woote ak itam fulla ak fayda, njuuj njaaj jeex na, waaye itam caaxaan daal faaxee na jamono bii nii ci biir réewum Sénégal. Bokk na ci itam ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko moom président Bassirou Diomaye Faye, mu di daal système électoral bi nga xamante ni mu ngi ci biir réewum Sénégal. Moom nag jàpp na ni 64 at yi nga xamante ni daal Sénégal moom na ko boppam, amul daal benn maanaam yoon boo xamante ni daal gis nañ ko te sénégalais yi rafetlu ko ci doxalin bi nga xamante ni élection yi daf koy doxee. Waral sax mu ne ci fan yi ñu jëm dina fexe daal ba képp koo xamante ni am nga carte d'identité da ngay nekk daal koo xamante ni directement mën a nekk ab électeur. Yooyu nag ci ay waxtaan lañ ko la ko nar a jaarale, waaye itam fexe ba Sénat daal mu daal di koy soppi, tuddee ko itam beneen tur boo xamante ni tey jii dina fexe daal ba ci Sénégal bu woote amatee du am benn njuuj njaaj ci wàllum fichier électoral. Moom nag président Bassirou Diomaye Faye taxaw te mu daal ni léegi daal sénégalais boo xamante ni am nga lii di carte d'identité ci biir réewum Sénégal, jarul sax ngay dem di bindu, jàppal ni di nga bokk ca ña nga xamante ni dañuy jël ay ndogal di fal ak folli ci biir réewum Sénégal. Beneen ponk rek itam ba tey bi nga xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Faye daal na ci àddu moo di Fexe daal ba maanaam accès aux documents administratifs mën a yomb. Loole daal li tax ce président de la République bëgg ko moo di képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi te bëgg liggéenti ab këyit daal, nga fexe ba ak dëkk boo mënti nekk daal mën ko fa liggéenti sans autant ngay déplacé wu. Loolu nag nee na fan yu ñu jëm daal dinañ ci génne koppar gu bëree bëri ngir daal fexe ba loolee itam mën a nekk loo xamante ni dafay réaliser wu ci biir Sénégal fépp nga xamante ni daal képp koo xamante ni yaa ngi wut kayit ba bërëb boo mënti nekk ñu defaral la ko sans autant ngay sonn. Yooyu nag dina dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sax ci bitim réew itam mën a toog foofee, ñu dimbali leen ba lépp loo xamante ni daal jëm na ci wàllum këyit ñu mun koo am nu mu gën a yombee, waaye itam ci noppalu goo xamante ni dafay mat sëkk. Ressources yi nga xamante ni itam réewum Sénégal am na ko, lu mel ni pétrole ak gaz, yooyu yëpp nag moom président Bassirou Diomaye Faye nee na dinañ créer ay plateforme yoo xamante ni dañ ko publier lépp loo xamante ni ay xeetu contrat la yoo xamante ni daal sénégalais yi dinañ ci mën a xam ana naka la demee, ba ñu mën a xam daal jamono bi Sénégal fan la tolluwaayam nekkee ci wàllum moomeelam. Waaye itam ku ci nekk daal la nga xamante ni am nga ko ci ay partenaires, ñoo xam ne que daal lii la Sénégal moom, waaye itam li leen di ay entreprise ñoom ñoo ko daal di moom. Ba tey rek ngir xeex wàllum guerre, moom président de la République du Sénégal àdduna dem lu mel ni ci wàllum rapport de l'IGE, waaye itam wàllum Cour des comptes ak OFNAC, yooyu yëpp nag daanaka àdduna ki daal mel ni daal jamono bi dafa taxaw temb ci képp koo xamante ni luubaloon nga lii di alalu Sénégal, ñu mën a daal taxaw temb daal ba nga delloo ko lii di sénégalais yi. Moom daal président Bassirou Diomaye Faye discours am démb daal ànd na ci fànn yu bëree bëri ngir daal woon sénégalais yi que lépp loo xamante ni jafe-jafe la woon ci yéen dinaa ci taxaw temb. Loolee itam fàttewul benn yoon ñii di baykat yi, ne nag dinaa fexe itam ba baykat bi nga xamante ni moom moo gën a néew doole, waaye itam moom moo gën a sori te fa mu nekk, lépp loo xamante ni daal dañ ko ci délé ci secteur boobee, ñoom ñi di baykat itam mën cee jot te du am benn njuuj njaaj. Moom daal président de la République Bassirou Diomaye Faye ne sénégalais yi dalal leen seen xel, man ak sama gouvernement dinañ fexe ba lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ñu taxaw ki teem. Donte nag jamono bii nii la ñuy soog a ñëw ci bopp nguur gi di du yomb nag, waaye xam leen daal suñu moo di fexe daal ba Sénégal mën a jëm kanam ci fànn yëpp. Ñu waxaat det ci investiture bi nga xamante ni amoon na keroog ñu waroon installé kii di président Bassirou Diomaye Faye ci postam. Kii di Khalifa Sall nag bokkoon ci 19 candidat yi, moom nag kenn gisu ko fa. Gannaaw nag la nga xamante ni tas ko di xabaar yi nemmeeku nañ ko bu ñu jokkee ak moom, li mu leen xam ne rek moo di invitation bisu investiture bi la ko daal di jot, te nag moomee sax loolee par WhatsApp lañ ko daal di envoyé, te ko envoyé moo di kenn ci ay jegeñaale Moustapha Guirassy. Mu nekk nag mbir moo xamante ni sénégalais yu bëree bëri nemmeeku woon nañu absence am moom mi di Khalifa Sall. Ñu bëri sax samp laaj mbaadu digganteem ak ñii di waa Pastef dafay wëy rek di ñagas, waaye sax Khalifa Sall moom itam daal li mu xam ne rek moo di loolee donc moom moo tax ñëwul woon ci lii di cérémonie d'investiture bi. Ñu wax itam keneen ci koo xamante ni ñëwul woon muy Guy Marius Sagna, waaye moom nag daal dinay bind bataaxal yónnee lettre de félicitation am kii di président Bassirou Diomaye Faye. Moom Guy Marius Sagna nag nekkul woon ci biir réew mi, li mu xam ne rek dafa demoon foofee ca bitim réew, ñu waroon ko installé ca CEDEAO ndax dafa bokk ci député yooyee nekk foofee war a layal Afrique. Moom nag Guy Marius Sagna rafet lu baax a baax doxalin bi nga xamante ni cérémonie bi doxalee na ko, waaye itam di ñaaxaat sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel la nga xamante ni moom moo leen di xaar muy liggéey. Waaye itam félicité bu baax a baax kii di Ousmane Sonko ak ki tabb giñ ko tabb ilimaanu jëwriñ yi. Démb ci alarba ji ay message yu bëree bëri dafa daal di circuler ci biir réewum Sénégal, xam ne ko kat lii di maanaam timbre bi nga xamante ni moom moo lëkkaloo ak passeport dañ ko daal di yokk. Loolee sax moo waral ñii di Direction générale des impôts et domaines daal di bind ab bataaxal yónnee ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Sénégal. Ñoom nag li ñoo xam ne rek moo di daal dogal boobee leen rek lay wund, maanaam bu dee passeport ordinaire 4000 la, bu dee passeport spécial pour pèlerin ñaari option moo am. Benn bi nag bu dee spécial passeport pèlerin boo xamante ni mosu koo am 400 lay fay. Bu dee nag ab pèlerin boo xamante ni daal daf ko amoon bosam daal di réer, bu boobaa nag dafay fay li nga xamante ni rek moom moo di 800. Waaye nag bu dee itam passeport ordinaire bu nga xamante ni dañ koy renouveler, kooku nag 8000 lay daal di fay. Loolee nag waral sax waa impôt et domaine di daal di àdduna ne xam ne kat képp koo xamante ni mosoo am lii di passeport mu nga woon fa mu nekkoon ba tey 4000 rek ngay daal di fay.
Mu nekk nag polémique boo xamante ni démb juróon na loolu coow ci biir Sénégal, ñu bëri bëri sax daal di sànni xeer nguuru Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni daanaka dafa toog le 2 avril rek le 3 mbir yi commencé yokku. Waaye itam daal waa impôt domaine di xam ne que daal mbir yi demeewul noonu, ay soppite la yi nga xamante ni dañ koo daal di am ci ndigal.
Dañuy dem rek foofee ca diwaanu Yëmbal, daal di addu ca jéye ji nga xamante ni moom moo am foofu. Ab xale bu tollu daal ci 3 at moom moo daal di ñàkk bakkanam ci ay maanaam anam yow doy waar. Moom nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar yooye, moom xale bi daanaka sax dafa tëddoon di nelaw wetu yaayam. Gannaaw nag bi yaayam génnee amoon ay soxla yu mu doxi, moom xale bi ci la daal di yeew, mel ni daal kuy wër yaayam ci koñ boobee, dox nag ba daal di dugg ci ab teen. Loolu sax moom moo waral teen googi mu dugg, ab benn waay daal bu doon jàll moom moo ko daal di gis, daal di yuuxu, askan wa nekk foofu yëpp daal di buub ñëw. Waaye nag moom bi ñu génnee lii di ab kooram, fekk na boobee mu daal di ñàkk bakkanam bu yàgg. Moom sax ab néewam dañ ko daal di yóbbu ci structure de santé bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ca diwaanu Yeumbeul Sud. Mu nekk nag mbir moo xamante ni yéeme na, waaye itam jamono bi waa police ibbi nañ ci ab l'enquête, xool ana lan moo waral xale bi daal di ñàkk bakkanam. Dañuy dem rek ca tribunal bu grande instance bu Mbour. Foofe itam benn waay bu yokki turu El Hadj Modj Sadji moom daal la ñu daal di jàpp, daanaka muy daal di sàcc ay jën. Moom nag loolee nag mu nekkoon loo xamante ni sax daanaka daf ko doon faral di def saa su nekk, ndax jaaykatu jën bii di wokki turu Maguette Fall moo am ab place am ca bërëb boobee nga xamante ni fa la daan denc ay jënam, waaye itam doon ko yóbbu foofee ci diwaanu Kaolack. Moom nag bu seetloo ni que soxna si di Maguette Fall daal bu tëjee place am ba pare dugal fa ay jën, day xaar ba guddi daal di andi ab sareet yëpp ci ay jën daal di koy jaay. Moom sax borom sareet boobee moo ko daal di yoole ki soxna si di Maguette Fall. Ginnaaw nag bi ko yoon tegee loxo, ñu yóbbu ko ci tribunal bu Mbour. Bi ñu ko ji sax moom daal dina xam ne ni kat sàccul jën yi, ndax am na ko xamante ni Mboose Fall la tudd, moo ko doon jaay lii di jën yooyee. Donte sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy enquêteurs yi mujjee woon ñoo gis sax kii di Mboose Fall, wala sax procureur ne ko loolee da nga ko daldi àbb, waaye Mboose Fall existé wul benn yoon. Ca mujjantal ga nag moom mi nga xamante ni moom moo di El Hadj Modj Sadji doon ñu ko doon toppee wàllum sàcc jën, yoon daal di koy daan 2 atu kaso yo nga xamante ni benn weer bi daf koy tëdd foofee ca prison bu Mbour. Dañuy dem rek ba tey ci diwaanu Thiès, daal di àddu ci waa ji nga xamante ni dafa doon sàcc moto Jakarta, waaye moom nag daanaka sax imaamu jàkk bu mu sante moom moo ko daal di sauvé. Lépp nag mi ngi demee moom mi nga xamante ni mu ngi wëkkituru oo caw gannaaw waxtu tisbaar bi nga xamante ni daf ko ñëwoon di julli si foofu. Bi mu ñëwee nag fekk lii di ëttu jumaa ji daal di wéet loolu, mu gis fa ab moto Jakarta, mu bëggoon koo jël. Moom sax benn waaye joo xamante ni daal dafa ñëwoon di julli si foofu di jàpp moo ko daal di yoole. Askan wa nag wa nekk foofee ak ñi nekkoon ca biir jumaa yëpp bëggoon génn ngir dóor ko, waaye itam bëggoon a maanaam koo fagaagal ba faat bakkanam. Wala sax imam bi nga xamante ni moom moo nekk ca biir jumaa ji moom moo ko daal di jël, sowe ko, dugal ko ci otoom, yóbbu ko ca commissariat bu premier arrondissement bu Thiès. Moom sax bi mu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi ba pare, ñu daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Démb nag ci alxamis bi moo nekkoon lii di audience ba. Moom sax li mu xamle rek àttekat bi rek moom moo di dafa daal di feebar, am feebar bu ñu wuyee tuberculose, waral nag amul woon li mu fajoo, moo tax mu daal di dem foofee ca jumaay bu muusante ngir bëggoon maanaam sàcc moto jaay ko ngir am la mu fajoo. Gannaaw nag enquête bi, waaye itam moom mii nga xamante ni moom moo di o Thiaw daal dinañ koy maanaam placé sous mandat de dépôt, waaye itam di ko toppee li nga xamante ne moom moo di sàcc ci ab bërëb boo xamante ni bërëbu jaamukaay Yàlla la. Tey jii nekk bis bi nga xamante ni moom la Sénégal di féete indépendance am, waaye itam démb nag sax ci àllarba ji moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay fàttali askan Sénégal ni que du am benn maanaam xumbaay, waaye nag lenn rek la ñuy def moo di cérémonie de levée des couleurs foofee ca biir palais de la République ngir daal màggal bis boobee ne moom sax la ñu nemmeeku itam ci biir Thiès kaay. Foofu itam ab bataaxal jóge na ca ña nga xam ne daal ñoom ñoo di militaires yi, di xam ne daal bis boobu itam daañu ko féete ca biir gouvernance, daal di koy màggale ak cérémonie de levée des couleurs. Mbokk yi, lii ma ko leen fas tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ànd ak ñun.